Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Tey Macky Sall, ñu ne président Macky Sall mu ngi noonu taxaw buntu hôpital régional. Lii mooy firnde ni Tamba taluñu Macky Sall, Tamba taluñu Macky Sall. Gis ngeen accueil bi, gis ngeen accueil bi, kii mooy Macky. Gis ngeen accueil bi, amba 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 Macky, kii mooy Macky Sall. Gis ngeen ak accueil bi, ak accueil bi, président Macky Sall a ngi nii, dina gestu di xoolaat ci gannaaw, kenn talu ko ak accueil bi. Gis ngeen accueil bi ni muy dawee. Donc lii mooy kenn talul Macky Sall fii ci Tambacounda. Donc lu doy waar a ngi nii, lu doy waar a ngi nii, mu ngi ñu woon ñu ginnaaw. Donc tey Macky Sall, ñu ne président Macky Sall mu ngi noonu taxaw buntu hôpital régional. Lii mooy firnde ni Tamba taluñu Macky Sall, Tamba taluñu Macky Sall. Gis ngeen accueil bi, gis ngeen accueil bi, kii mooy Macky. Gis ngeen accueil bi, amba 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 Macky, kii mooy Macky Sall. Gis ngeen ak accueil bi, ak accueil bi, président Macky Sall a ngi nii, dina gestu di xoolaat ci gannaaw, kenn talu ko ak accueil bi. Gis ngeen accueil bi ni muy dawee. Donc lii mooy kenn talul Macky Sall fii ci Tambacounda. Donc lu doy waar a ngi nii, lu doy waar a ngi nii, mu ngi ñu woon ñu ginnaaw. Donc.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.